Salaamaaleykum mbokki téléspectateur, téléspectatrice yu Renndo TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci seen biir émission Sama Ndaanaan. Sama Ndaanaan nag, yéen a ma ko gën a xam, ndax saa su ne rek dina ngeen koy gis ci YouTube bi, da ngeen ko gis muy daw ci Renndo TV. Ma leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne ñoo ngi fii nag tey Campement Ngekoox. Suñu ndaanaan tey fi lañ ko dalal. Ki nga xam ne nag moom laa dalal, yaakaar naa kenn dootu ko laajte fii ci biir Campement Ngekoox. Ñu gën ko xam ci Getman. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo ak ay soppeem, waaye bàyyi ko mu nuyoo ak ay téléspectateur, téléspectatrices yu Renndo TV. Getman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, DJ Binouche. Di kontaan lool ci émission bi, parce que franchement dafa nice tamit, xam nga, ngeen xëy un bon jour, xam nga, tànn ma pour ma mën a def ak yéen émission. Donc mu doon affaire boo xam dama siy kontaan lool, di la nuyu, xam nga, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ni tamit ñu ngi ñuy seetaan.
Jaajëfal naa la bu baax a baax yow Getman. Tey yow lañu dalal Sama Ndaanaan. Sama Ndaanaan nag, nee naa la ab 16 la rek. 16 bi nag, ku ma ci teg rek xamal ne ndaanaan nga, parce que du ma jël keneen ku dul ndaanaan. Ba tax na tey ma seet si ko fii moom Getman ci Ngekoox. Getman, bëggoon naa xam yow la fan nga jóge, fan nga dëkk ak lan mooy sa fan mooy sa village natal.
Getman nag mu ngi juddoo campement Ngekoox. Sama yaay bàyyeekoo Tëgalu Séeréer, sama papa bàyyeekoo Thiès. Donc loolu daal, kooku mooy Getman.
Kooku mooy Getman. Soo ma mënoon wax Getman mooy kan?
Getman, bon, benn jeune la, benn jeune boo xam ne dafa bëgg musique. Bon, mën naan da ko bëgg trop. Waaw, bon, bi ñu si duggee nag yàggul, ñu ngi ko commencé depuis 2016. 2016 lañ commencé def suñu carrière musique. Nekk si donc di si dem nànk-nànk ak gars yi, xam nga, ànd seeg suñuy grand, suñuy frère, suñuy rakk aussi. Ñu topp ñu si lu ñu nga xam ne ñu ngi ko bëgg. Donc loolu daal lañ nekk en ce moment di def ba niñ toll nii.
Très bien. Yow, lan moo la dugal ci musique?
Bon, musique, mën naa ne nag lu ma benn passion bu ñëw dugg si man la quoi. Parce que genre nekkul loo xam ne dama ko dem xëccu ji quoi. Genre je peux dire que ni dafa jékki-jékki doon lu ma dugg, parce que avant musique, bon, maa ngi doon def leneen. Bon, maa ngi doon football, maa ngi doon nekk def si ay yeneen ak yeneen. Donc un bon jour lañ xëy, bon, amour boobu dugg ma, ma dugg si. Donc ba ni ma koy annoncé sama mère sax, daf ko jëlee kaw. Ainsi que sama papa tamit. Donc noonu daal laa duggee si.
Nan nga duggee ci musique? Amoo benn mbokk buy way, wala yow da nga ko doon, wala da nga ko jàng?
Non.
Parce que jékki rek dugg ci musique, don day am, mais est-ce que yow amoo benn mbokk boo xam ne mën nga say maam wala dara koo xamante ne mos na way?
Non, amoo benn mbokk buy woy à part sama rakk papa boo xam ne mu ngi Mauritanie. Parce que mën naa ne ab naar laa, Mauritanie laa bàyyi ko. Donc loolu laa xam, moom laa xam ni moo si woy daal, à part moom.
À part loolu, ok. Getman, yaa ngi dugg si musique année 2016. 2016 ak léegi 2021, xaw yàgg na, yàggul, parce que am nga ci peut-être benn expérience bi. Mais Getman, est-ce que musique bi yaa ngi ciy def yenn pas yi, yaa ngi dem ci école des arts, ou bien Getman dafa toog ci ruqam rek di liggéey?
Bon, mën naa ne dugguma ci école yi, waaye am naa peut-être, mën naa ne am naa benn jàppale boo xam ne maa ngi benn papa boo xam ne nii, bon, je peux dire que ni daf ma féete ci côté bu ne. Parce que tey mën naa ne lépp li ma bëgg ci yoonu musique, mu ma ci jàppale bu baax a baax. Donc ci loolu daal liñ nekk. À part loolu, ñu ngi toog suñu ku di bind, di liggéey, donc di def leneen ak yeneen yoo xam ne nii tamit. Bon, peut-être mën nañu du suñu domaine yu jàmbur sax, di ciy dugg di jël ay textes yoo xam dañ koy bind. Peut-être di ko jox ay nit ñu koy.
D'accord. Comme fi ngeen nekk Ngekoox, gars yi dañuy faral di wax ni fii amul label boo xam ne mun nañ fi liggéeyee, wala benn studio boo xam ne mun nañ fi liggéeyee. Yéen naka ngeen di liggéeyee?
Bon, mën nañ ne nag, bon, campement ngand na, ngandul lañ mën a wax. Donc amaguñ fi loolu tamit, parce que loolu dëgg la, amaguñ fi label boo xam ne leer nañu ñun dinañ mën a jël suñu lépp, xam nga, teg ko foofu pour mën a job, liggéey pour yëkkati li fi nekk quoi. Donc buñ ko amoon tamit daf ñuy gënal, mais amuñu ko. Donc mënuñu def leneen lu dul jénn dem fa nga xam ne ni dinañ gis suñu bopp, mu leer nañu carrément fi buñ fa duggee, buñ joobee dinañu dégg ci kaw quoi.
Comme rappeur yëpp ni ñu koy waxee, fii neexul liggéeyee, parce que public bi peut-être am na ci ñoo xam ne comprendre nañ liggéey bi, am na ci ñoo xam ne comprendre nañu liggéey bi, parce que am na ñoo xamante ne dañuy jàpp ne bon, affaire de caaxaan la, am na ñoo xamante ne peut-être gëm nañ ko. Ngeen basé wu fii rek, est-ce que bu ngeen basé woo fii rek, yaakaar ngeen ne li ngeen bëgg di ngeen ko am?
Bon, c'est-à-dire que mënu ma ne Getman fii la basé wu. Parce que Getman mu ngi Dakar. Fa laa nekk.
Donc maag sama frère ñoo nekk foofu, Chérif. Donc ñu ngi si liggéey, en même temps ñu ngi def tamit suñu carrière muy musique. Donc ñu ngi si bu baax a baax, te en plus ñu ngi at yenn jàppale yoo xam ne nii at si yenn label yu mag yi nekk Dakar, ku si mel ni KBC yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Ñu ngi si biir. Donc mënuñu wax lépp tamit nag, parce que dañoo ne li si kanam rawuli bët lañu wax, su ma jumul. Donc loolu daal lañ mën a waxagum pour le moment quoi.
Ngeen mën a waxagum pour le moment, mais aussi ñun bëggoon nañ xam label bi nga nekk, ndax contrat nga fa am wala da nga fa dem pour benn quelque temps nii rek?
Bon, label bu ma nekk, signé gu ma fa.
Signé goo fa.
Aw ma fa contrat. Bon, y en a plein de labels yoo xam ne nag dañ may proposer à ce que ma intégré wu quoi. Mais en ce moment mënuñu intégré wu parce que dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Te ñi nekk sama ginnaaw mënuma leen gindi mën a di defal sama bopp quoi. Donc yaa ngi gis mënuma commencer sax émission te ñoom ñëwuñu. Donc su ma koy def sax sama xel du dal. Donc ñoom daal laa am te ñoom ñoo ma yàgg soutenir. Donc je préfère que ñoom ñu féetale ma fenn. Donc ba ma dox si loolu.
D'accord. Depuis 2016 ak léegi, mën nañ xam yow ñaata single nga def wala ñaata prestation nga def la ñu mën a wax, wala ñaata wat, est-ce que am nga album sax la ñuy wax ba pare? Parce que yaakaar naa ay prestation ngeen def, lu ci ëpp fii ay single la ñu am, mais album amu fi. Est-ce que yow tollu nga ci niveau boobu noonu?
Bon, niveau album toll nañ si, mais defaguñ ko parce que album lañ bëggoon def si weeru kooru daaw. Moom lañ nekkoon di job, mais dañu dem ba si biir. Donc peut-être mu ñu am ay mag yoo xam ne dañu si jénneewaat. Ne ñu carrément yàkkamti, bul yàkkamti dara. Joobaatal sa la joobaatal parce que li la dese bëri na. Buñ commencé hip hop yàggul. Donc ñuy def hip hop, di rap, di def musique. Donc à un moment la ñu dem ba si biir nag, am ay grands yu ñu soutenir comme ku si mel ni Idi from KBC. Donc commencé di ñu soutenir, xam nga, ainsi que Ngaaka Blindé. Gars yi jël ñu. Am na ñu waxee ak ñun nañu carrément pourquoi pas nga def lii, pourquoi pas nga def lii. Donc loolu moo ñu jénnee waat si loolu. Ba en ce moment ñu bëgg di préparer ay projets yu ndaw ba jusqu'à que ñu toll si loolu quoi.
Ok, foofu laa bëggoon ñëw sax, parce que xam nga booy rappeurs yi ci bare da ngay gis ne dañuy def plus de 20 nangam et quelques single te duñu am album. Moo tax mu bëggoon la laaj lan moo tax amagu leen album, mais xam naa ne album teel na, parce que rappeurs yi en général boo ci xoolee ku ci mel ni Ngaaka, j'espère que mu ngi dana def premier album am. Te yàgg na ci, yàgg na ci, yàgg na ci game bi. Kon yaakaar naa ne yéen du ngeen war a mën a gum am album léegi léegi léegi. Mais fi mu toll nii, fan ngeen toll ci liggéey bi?
En ce moment ñu ngi wàcc di préparer wu pour mën a wàcc suñu projet clip, parce que dañu jénnee res yàggul suñuy sound yu nga xam ne ay love yu ma jénnee. Parce que damay xëy, damay jékki-jékki xool à un bon moment, ma xool ne carrément bon, si mois bi damay jénnee ay sound yoo xam ne ni même qualité lay doon quoi. Donc love laay jénnee si mois bi. Donc damay def love, nit ñi di apprécier, pourquoi pas Guetman mu dem woy, ñii naan pourquoi pas Guetman mu dem rabi. Donc ça, loolu moo ñu téye ba en ce moment ñun xamaguñ sax ban position la ñuy taxawee pour ñu def lii wala ñu def lii, parce que ñun mën nañ ne public bi moo ñu orienté.
Ok, d'accord, fa laa bëggoon ñëw, parce que bëggoon naa xam ndax yow da ngay def rap wala da ngay def ña ban nga siy def yow musique, en tout cas musique globale, mais ban musique la ngay Guetman di def?
Bon, mën naa ne nag bon, li ëmb laay def quoi, maanaam base bi ñuy wax musique quoi, base bi. Donc bu ñu nee musique, mën nañ ne rap ci la nekk. Bon, woy ci la nekk, leneen ak leneen ci la nekk. Guetman xeebul dem sax si romb ay xale ñu ni ko Guetman woyal ñu mu taxaw. Damay romb ay xale, Guetman woyal ñu ma toog, ma woyal leen. Damay romb ay xale, Guetman rabal ñu ma rab dem. Voilà.
C'est bon. Bëggoon naa xam et puis 2016 ba léegi ñaata son nga génnee, parce que maa ngi doon laaj sànq sax mais ñëwu ci, ñaata son nga amagum depuis 2016 ba léegi?
Depuis 2016 ba léegi, bon, son yu ma am yëpp nag jàpp ma ko parce que bari na trop.
D'accord, da nga ñu ciy wax ban ak ban nga gën a moo public yi, ban ak ban la ñu gën a attiré wu, moom la ñuy gën di déglu, yan ak yan?
Donc mën naa ne sama premier concert bi ma njëkk a def, bon, maa ngi ko defee Clac.
Clac.
Maa ngi ko defee Bayalu Clac. Donc boobu sound bi fa cartonné woon, ñi ngi ko doon wax ku tàccuwul. Ku tàccuwul lañ ko doon wax. Donc mën naa ne sax ku tàccuwul Lañ daan wax quoi.
Moo la lancé. Ok, ku tàccuwul, waaw, dafa affaire bi moo tax ma laaj la ko, parce que dafa mel ni Ngekoox moom lañ gën a xam ci Guetman, parce que boo waxee ñu ne Guetman ku tàccuwul extra, parce que yéen rappeurs yi seen kàllaama moo xaw a yéeme. Mais dama bëggoon a xam lan moo waral ku tàccuwul bi, parce que defoon na buzz nga ko xale yëpp moom lañ doon wayantoo, ñu bu ci bëree bëri ñuy laajte kii fan la, xale bi fan la dëkk, parce que ku dégg son bi da ngay automatiquement eh kii xanaa dafa dof, fan la dëkk?
Exact. Bon, amoon fit, amoon fit rek, amoon fit. En plus, bon, gëmoon ni carrément ñun mën nañu yóbbu suñu bopp quoi, mën nañu yóbbu suñu bopp, c'est-à-dire bëgg nañ def benn affaire boo xam ne histoire boo xam dañ koy marqué ba ñun bu ñu jénnee benn sound boobu noonu dinañ ci wax wax joo xam ne nit fu mu toll dina laajte booy bi kan la. En plus ñu koy bañ koy job, dañuy job, maa ngi job toog ak sama grand frère Chérif. Man ko pourquoi pas frère, su ma defee lii, lii ak lii, mun ma bon, man je préfère que nga def ko lii quoi. Mën naa ne sound boobu li si gën a job bi ma si job bari na, mais mën naa ne d'une part, bon, Chérif am na lu mu si joué parce que du genre ku tàccuwul bi am na rôle bu mu si joué quoi.
Ok, d'accord, ku tàccuwul bi ci lañ gën a xam, mais date bi kenn du ko oublier fii nga ko wax, parce que buñ nee Guetman dañ naan le 29. Mel na ni le 29 yow yaa ko téye ci say loxo. 29 bi, pourquoi nga choisir le 29?
Le 29 nag, bon, ñu bëri parfois dañ may laaj parfois ndax sama jour anniversaire la. Le 29 du sama jour anniversaire. Bon, dafa dem date boo xam ne, bon, peut-être mën naa ne am na ñu ne sama ginnaaw ñoo xam ne mënuma leen tudd. Ñoo xam ne nii peut-être ñoom ñooy ñëw taxaw xool ma ne ma bon, date bii mooy sa date. Bon, buñ la nee date bi mooy sa date, da ngay nangu ni date bi mooy sa date quoi. Donc mënuma xam nag man ma léegi man mi joué date boobu, xaw ma sax 29 lan la quoi.
Est-ce que nekkul ci la affaire yi nekk quoi?
Non, mënuma wax loolu la quoi. Damay xëy, xam nga, ànd ak gars yi ñëw, staff bi ñëw ne ma lii at lii la, date bi ngay def. Donc ñuy joué le 29, chaque année ñu def concert bi. Donc date boobu xasee ba jot, amul benn artiste buy taxaw Ngexoox, buy taxaw di seet ak bi si jour boobu. Benn date la te bon, je pense que ni ñoom xam nañu carrément que ni benn date la quoi.
Dafa mel ni gars yi xam nañ loolu sax, parce que booy xool le 29 moom, bu ñu ko xasee jàpp, yaakaar naa concert yi lu ñu bëree bëri nga ko doo gis gars yi. Mais sa relation ak gars yi nekk fii, parce que booy xool Ngekoox bëri na ay artistes, bëri na ay, te surtout rappeurs yi ñoo fi ëpp, te dafa mel ni dañ fa am clan boo xamante ni dafa nekk seen biir. Lan mooy sa diggante ak ñoom?
Bon, Guetman nag amul ak benn problème at artistes yi fi nekk quoi. Donc mën naa ne ñoom dañuy job, may job. Peut-être nag dañuy toog ay jës duñ ma gis, dañuy jékki-jékki sax ma romb leen, ñu kenn tooñ ma. Bon, foo nekk yaa ngi waaj dara. Bon, parce que maa ngi suma rukk di job quoi. Dew ma nag fekki kenn, dew ma toogi ak kenn. Amoo tamit kenn si ñoom ak benn problème. Hip hop moo ngi fi tamit. Hip hop mu ngi fi. Parce que du Guetman kese moo fi nekk, moom moo mun rap, moom la ñuy dégg. Wala ni àdduna yaa naa plein de gars yoo xam ne ñu ngi fi am talent, bon, di def affaire bu nice. Hip hop mu ngi campus. Hip hop mu ngi campus.
Waaw, loolu la gars yi wax de, ah, ne hip hop bi fii la nekk. Mais gis nañ ni say concert dafay fees, dafay bëri nit tellement, parce que dañu gis rappeurs yi ku ci nekk ak sa gang. Mais da ngay xool benn, da ngay comme exemple benn artiste dafay def concert am, daal di invité ay morom artiste am yu ci bëri, dañuy ñëw, bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen gang. Mais da ngay gis ne bu ñu yéegee ba ci ba woy ba pare rek, dañ seen public bi ñi ci bëree bëri dañuy génn, parce que kooku moo leen fa taxoon ñëw. Mais yow Yàlla boolewu la ci ñooñ, parce que booy xool yow boo defee sa kii, public bi dañuy xaar ba sa yëpp jeex, ñu ñuy door a dem. Dafa mel ni public boobu nan loo lan la sa diggante ak gars yi fi?
Bon, mën naa ne nag côté boobu DJ Vinicius, bon, day doon affaire bu ma xaw a jaaxal sax kon, parce que mën naa ne mën naa def sama concert ba ñibbi, nit ñi man maa leen mu jeex dem leen. Ba exemple sama concert passé 29 juin. Dem naa ba moment bi sama yaay di jël parole di wax. Dem naa ba moment boo xam ne nit ñi ba ñibbi ñu, te man maa mujjee wax ne leen jeex na, dem leen, parce que li may boole ak nit ñi, man sama jëm bopp xaw ma ko. Nit ñi Yàlla def, bon, peut-être nag ma bëri ay fans, fans yu ma ëpp, nit ñi sax dañu ma koy tooñee parfois, ay fans yu jigéen nga ëpp. Parce que parfois damay préparer concert, romb si koñ yi. Bon, am na même sama concert passé damay romb ay kilifa, dama leen di romb. Bon, dañuy dégg sama tur, peut-être dinañ ne kii Guetman la wala du moom. Ba à un moment da ngay dégg-dégg ñu woo ma ne ma booy kaay, yow yaay Guetman? Ma ne waaw. Ñu ni non, est du yow? Parce que ki may dégg ak ki ma gis nii, jëmm ji dafa tuuti, dafa tuuti quoi. Ma ni bon, du si loolu, mais peut-être sama tur moo egg foo xam ne man yegg bu ma fa quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nit ñi daal li ma mel ak ñoom, loolu moom maag dafa ma jaaxal quoi.
Dafa jaaxal. Lu ci bëri dañuy wax ne Guetman en général fu muy joué yaayam dafay nekk. Complicité boobu nga am ak sa yaay, parce que dañuy gis ne moment yi en général bu dee rap bi la gem bi nii, pour ñu dem ci concert yi wala ñu toog fa benn kii, c'est pas facile aussi. Complicité bi lan la?
Bon, mère bi nag moom Yàlla dafa def, bon, mu nekk sama waay quoi, dafa nekk sama waay en plus, donc nekk maman boo xam ne dafa adorable, maman boo xam ne nii Munuma lu ma wax si moom rek des na quoi. Ainsi que sama bàjjen bi ma nekkal, mi nga xam ne moom la ma féetalee, muy madame Fall. Ainsi que Fama mi ma nekkal si kër gi, Fatima, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xam ne nii sama yaay lañ. Sama yaay bu may def concert, moom ak ay moroomu meeram, ñoom ñëppay ñëw. Donc yombul, da ngay dem sax ba ñi dañ naan Guetman laay gis concert am, ay maire yu ñëw concert. Donc affaire boobu dafay doon lu may touché man su may jouer concert. Su ma tourné bu gisee sama yaay, gis ay moromam, mënuma toog si kaw seen te duma jooy. Fu ma jaar damay jooy ba sama grand bi day jékki-jékki na ma da nga ñàkk fayda. Looy ñëwee ba sa concert di jooy? Parce que dafay doon affaire boo xam ne dafa may yokk doole joo xam ne man sama jëm bopp duma xam lan la.
Ok, ah, comme ni nga ko waxee rek, xam nga gars yi moom ñu ngi seetaan Guetman te yaakaar naa am na lu ñu bëgg Guetman defal leen. J'espère que gars yi ñu ngi lay xaar defal leen dara, sa fan si, parce que dañu namoon Guetman. Ah, booy xool depuis Guetman dañ ko gëj a dégg.
Bon, defal leen dara genre mi moom ma way wala ma rap. wala ma
Bon, bu la neexee, ah, yaay choisir, parce que yow nee nga fépp nga mënee. Bon, mën nga si bii boor, mën nga si bee boor, defal leen liñ bëgg rek. Man moom bu dëgër bi laa bëgg.
Dëgër yow, bon, baa ma def benn huit mesures rek mooy loolu.
Waaw, baax na.
Yow tegi sa ndombal tànk, xañ la sa ker, niveau bi gën a ti yeek lu ñuy teg du la pet, ñu mën si rap, mën si yeneen i jàpp siyaaree nag waari bu pare leen ak leen ñu góow si nga ni coow li bëri na te musula sedd. Ah, Gladiateur de pare na, sama vision du Dakar Arena gis loolu.
Ok, nee na vision am du Dakar Arena. Kon yaakaar naa ne dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax. Da nga def benn récemment, da nga def benn single bu tudd Love. Bëggoon naa nga ñëwal ñu ci single bi.
Bon, single bi nag, bon, c'est un peu dafa xaw a innocent quoi. Mën naa ne sound bi dafa douce. Sound la love bu ma def la, def ko yaa ma miinal sa bopp.
Ah, d'accord.
Doon sound bu douce bu douce boo xam ne nii, bon, peut-être su ma koy acapella, bon, mën naa ko acapella tamit bu fekkee tamit yow loolu di nga moom nga gën a bëgg.
Waaw, dañuy dem déglu single bi, dañuy dem déglu single benn instant, après ñu ñëwaat, sama caméraman daal di ñëwaat ak yow ci suuf ndànk-ndànk, nga wayal ma Love bi.
Kidman. Oh, no, no, no.
Giraffe.com.
Beda nga foog ni yow rek yaa war di ne di suuf, pourtant fi ma ne maa ngi fi dund lu gën a pire. Waaw waaw, lelele. Inside ma toog di la misère, inside ma toog rangoon di toog, kon su ma wee mu doon lu ma yëg, du ma sonn di la naan man yaa ma gën a lu ma am, man maa la tànn ndax yaay ki gën si man, antanu ma lii, ñun ñaar waruñ yegg fii. Mbëggeel mën na la rey te du la laal. Mën na la rey te du la laal.
Merci beaucoup. Dem nañ xool li nga xamante ne mooy single Love bi, mu neex macha Allah, vraiment daal di nekk son boo xamante ne vraiment bu ko dëkkloo di nga xam ne kii woy na mbëggeel. Dafa mel ni mbëggeel dala laal nag.
Bon, mbëggeel, bon, mën naa ne laal, dama koy dund mais laalu ma. Waaw, je peux pas dire que ni nag duma ko dund quoi, parce que góor laa.
Ok, parce que nee nga mbëggeel mën na la rey te du la laal. Bëggoon naa nga ñëwaat ci tuuti ci son bi.
Bon, dama ne bee da nga foog ni yow rek yaa war di ne di souffrir, pourtant fi man ne maa ngi fi dund lu gën a pire.
Lelele, waaw waaw, lelele. Yenn saay ma toog di la misère, yenn saay ma toog rangoñ di toog. Kon soo mewee mu doon lu ma yëg, du ma sonn di la naan man yaa ma gënal lu ma am. Man maa la tànn ndax yaay ki gën si man. Antanu ma lii, ñun ñaar waruñ yegg fii. Mbëggeel mën na la rey te du la laal. Loolu laa fi dóor.
Macha Allah, neex na vraiment, vraiment, son bi neex na trop trop. Guetman, ñu gëj la dégg lool parce que depuis yaakaar naa sa concert bi nga defoon stade municipal bu Ngeko, ci lañ la gëj a dégg. Depuis loolu nag déggaatuñ la. Lan moo waral boobu ba tey?
Bon, boobu ba tey mën naa ne dañu def pause woon, dañu defoon pause quoi. Parce que depuis le 29 ñu ngi woon si tunnel yi, peut-être ñu ngi job. Ñu ngi nekk suñu job parce que job moom lu ci jóge quoi. Dañuy job, job moom lañ xam parce que ku ñu xam, man ku xam Guetman xam na ni carrément que ay texam day carré. Ku xam Guetman xam na ni carrément que day bind, day job. Question boobu amuñ ci problème. Donc li waraloon ñi ko di dégg Guetman, da ngay dem ba nit ñi sax may laaj Guet. Bon, mën nañ ma gis nii ma jàll, Guetman gëj na la dégg, man leen bàyyi naa. Parce que c'est pas parce que dama doon wax bàyyi naa, c'est parce que bàyyi naa, mais dama leen doon wax loolu pour xoolaat man lan moo ma dese, pour xoolaat lan laa war a defaat pour que Guetman bi ñuy dégg nii ñu dégg ko en pas fii quoi, parce que du campus laay wane waat sama bopp. En ce moment li may ñaan mooy génn. Parce que dew ma Dakar parce que fa laa dëkk quoi. Fii laa bàyyeekoo, fii laay tiitaroo. En ce moment dama dem pour jëli, mais li may jëli dama koy jëli indiwaat ko saay bi.
Ok, c'est bon. Dañuy des sax ci concert boobu parce que concert boobu mën na ne defoon na buzz fi nga xam ne moo di Ngekoox, parce que Petite Côte bi sax laay wax, parce que yow yaa fi di ki nga xamante ne moo di Ngaaka, te Ngaaka xam nañ ne fi mu toll nii Sénégal bu ñu nangoo rek moo fi teg loxo, du dëgg? Ñu bëggoon a xam sa relation ak Ngaaka naka la demee.
Bon, sama relation ak Ngaaka nag, bon, du dara lu benn relation bu naturel quoi. Peut-être mën naa ne Ngaaka du nit ku ma ñëw xam nii rek. Peut-être dama naan kooku sama mag la parce que dafa ma magoo moom si jëm boppam. Damay faral di wax à tout moment que Guet am nga talent parce que ñëw naa sa site te gis naa nit ñi carrément nu ñu la toppee. Donc li la dese mooy du nekkatul sa site si boppam ngay wane sa bopp, mais en dehors site bi ngay wane sa bopp. Te dafa am lu muy yàgg def sama bopp, benn ngëm-ngëm bu muy def sama bopp mooy saa su ma fa demee, su ma jàkkaarloo ak moom, lu may njëkk a wax mooy dinañ la dégg. Te ngëm-ngëm boobu mu ngi si man ba léegi, dinañ la dégg boobu. Tey fu ma mënti toog ak fu ma mënti taxaw, damay leer ni carrément que ni du wax ju may wax, c'est parce que dama koy wax nii parce que amul lu ne si man. Peut-être am na lu mu gis si man, leer na ni que carrément que ni Guetman war na mën a romb niveau yi, c'est pour cela que mu dénk loolu suma nopp quoi.
Ok, ba tey duñu bàyyi concert bi de, parce que gis nañ ni Ngekoox su fekkente ne da nga def concert gratuite dafay fees ak ay nit, mais su fekkee da nga def concert boo xamante ne ni c'est da ngay jaay ay billets et tout, dañuy gis ne concert bi ni nga ko bëggee doo ko amee noonu, parce que dañ naan peut-être est-ce que du gars yi dañu xamul musique bi, dañu xamul li nga xam ne mooy game bi, wala qu'est-ce qui se passe? Parce que bu fekkee gratuite la dafay fees, mais su fekkente ne da ngaa jënd ay, da ngay jaay ay billets, dañ peut-être da leen ko dul jaral wala.
Bon, mën naa ne campement side bi ñu ngi dund hip hop quoi, ñu ngi dund hip hop, ñu ngi dund ni ñu ko war a dundee, mais benn affaire lañ am mooy dafa xaw a beru bopp sa bopp quoi. Te bopp sa bopp bi peut-être ñi koy def peut-être ñoom dañu comprendrewul, genre ñi leen war a comprendre mooy ñun artistes yi quoi. Ñoo leen war a xamal ni que carrément game bi du xëccal fii Guetman, du xëccal fii diw, du xëccal fii diw quoi. Donc parce que ñun ñoo bokk benn side bi. Hip hop campus bu demee ñu ne bu ñu nee Guetman moo ko yóbbu, peut-être bon dinañ dégg Guetman, mais dinañ ne campus la bàyyeekoo quoi. Donc benn affaire la moo am mooy Guetman soo gisee ay concert am, bon, defaguma passe ba léegi. C'est pas parce que Guetman ñemewul def passe, mais Guetman dafay def li nga xam ne que ni en ce moment lii laa war a def pour ma am nit ñi ba pare. Parce que balaa ngay def dara da ngay am nit ñi, nga noot leen ba mu leer la ni carrément que ñii am nga leen ba yow soo leen woowee ci 5000 sax dañ koy def. Parce que xam nañ ni carrément que ni am nga loo prouvé.
Mais mënoo bañ a prouver li nga xam ne nii prouver woo ba nit ñi bu lii mu fees seen bët ba pare nga bëgg a taxawal ne dama leen di woo si lii pour nit ñi defal ma loolu. Franchement, lekkati kese naxul béy quoi.
Ok, lekkati kese naxul béy. Ba tax na man, comme ni nga ko waxee sànq, dama si ñëwaat parce que damay gis ne bu fekkente ne Ngekoox dafa am ay rappeurs yoo xamante ne kenn mënu, kenn war a, kenn naatablete ko. Gis nañ ne boo duggee Mbour, dañuy gis ne ñoom tamit xëy na am na ñenn ñoo xamante ne dañ doon ñuy beru seen côté, ñii di liggéey, mais en général da ngay gis ne dañuy liggéey liggéey boo xamante ne ba dinañ liggéey loo xamante ne dañuy jël kenn teg ko mu nekk ci kaw. Est-ce que nekkul yéen xëccoo bi moo leen sonal fii ba mënuñoo jël kenn pousse ko ba mu dem, su ko defee après kooku mën a xëccal loxo keneen?
Bon, benn affaire moo am, mooy ñun saa bi ñu nekk tey, man du question la Guetman dafa gëm boppam moo tax muy wax quoi. Mais peut-être mën naa ne saa bi ma nekk gisaguma man koo xam ne nii carrément que ni kii fees na sama bët ba mu leer ma ne carrément mën naa diisoo at moom quoi. Genre ma gis koo xam ne nii leer na ma ne man Guet dinaa sol suma dàll, parce que sama déplacement yombul pour ma jug dem si nit, ma jug dem si ay xale yu ndaw wala ma jug dem si ay sama gars yi moo gën a yomb ko ma jug dem seeti artiste. Parce que daf may leer ni carrément ki ma war a seet si wala ma war ko seeti, leer na ma ni carrément que li ne sama bopp ak li ma xam, moom nekkul si boppam. Donc su may diisoo, damay leer ni carrément ki may diisoo kii mën naa ñëw mu am lu mu def sama bopp, mu leer ma ni dinaa ko jëfandikoo quoi. Donc man side bi moom mënuma ni carrément xanaa lenn ñu def man li ma def. Buñ def bés bu ñu defee man li ma def, su boobaa mën naa retiré wu, ma dem taxaw mën a sekk ak ñoom yenn relation yi.
Dama amee benn question, parce que du man maa ko wax sax, mais nit yi ñoo ko wax, parce que dañu ne booy xool Ngekoox yu moo fi gën a taxaw.
Bon, peut-être nit ñi dañoo naan peut-être ak i nitam. Parce que tey soo di nga dem si yenn nit, si samay nit, ñu ne la Guetman bon moo fi def lii, moo fi def laa. Exemple, si samay concert da koy prouver. Bon, exemple, mën naa ne musique bi may def, gisaguma si side bi fii en ce moment nii kon moo fi def musique boobu. Donc mënuma taxaw ñu ne ma kii la. Du ma taxaw nag di diirante mbagg at benn artiste, xam nga. Te dañ naan gis nga lu ñu bokk, lu si waay am na la doy. Loolu la ñu wax. Donc dafa am lu ñu bokk, game la ñu bokk. Du yàgg ba ñu dégg ni Guetman mu ngi wax ak artiste bi, parce que Guetman xamul loolu sax. Donc leen laa xam mooy que ni carrément, bon, You c'est un grand boo xam ne dafay def hip hop, mu ngi def hip hop bu nice. Hip hop bu nice lay def. Donc duñ ko miimal. Parce que dañ naan nit lu mu mën bu ko soxoree quoi, wax ko ne carrément que mën na ko. Ainsi que tamit moom nu mu war a mën a taxawee ne Guetman lii lay def. Parce que am na yoo xam ne sax dañ ko mënta wax. Du fii lañ koy wax. Mais yu xam na, Guetman xam na. Donc c'est pas parce que dañuy taxawale campement Guetman yu ñoom ñaar nii ñaar na yaa naa certains gars yoo xam ne da ngay dégg ñu ni Guetman ak yu duñ laale nii. Non, c'est pas ça, du loolu. Ñun hip hop moo ñu boole. À part hip hop bu ñu rombee, dañuy sekk jàmm, dañuy ñoo bokk lépp donc.
Mënul ñàkk, parce que game bi moo mel noonu, ah, parce que yéen ñaar ñoo fi nekk, comme dañ koy waxee, ñaari kuy moom mënuñu bokk mbalk. Mais nag terewul loolu moo am ci hip hop bi, mënul ñàkk, mënoo ko bañ, moom mënu ko bañ. Li may wax mooy fii, parce que man fii dama gis ne dafa bëri tellement ay rappeurs yoo xamante ne ni mën naa ne su may xool pour mbalax maan, c'est pour nga gis ko, c'est un problème. Li ngay gën a gis mooy rappeurs yi. Yéen naka ngeen mën a def pour man, comme yéen a fi nekk, naka ngeen mën a def ba def loo xamante ne ni xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf te amuñu benn niveau bi wala amuñu benn li nga xam ne mooy benn moyen bi nga xam ne dina leen mën a yóbbu fi ñu bëgg a yegg? Yéen naka ngeen def, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci bopp bi, ba jàppale leen ba am loo leen créer loo xamante ne xale yi dinañ ci mën a gis seen bopp?
Bon, là moom si côté boobu moom, mën naa ne xaw ma ñi si des quoi, mais si côté boobu man maa ngi si def li ma mën quoi. Parce que mën naa ne sama téléphone ay nit yi, Omar du ma bàyyi ma fen, parce que moom xam na ni ñooy nekk à tout moment. Dañuy dem ba ñuy sax dañuy tooñ Omar mooy ménagère wala du ménagère bi. Parce que li problème bi mooy, c'est-à-dire que moom dafay xam quoi, dafay xam li nga xam ne sax peut-être parfois sama manager sax du ko xam si man. Parce que yaanaa dafay bëri nit ñoo xam ne dañ may envoyé message ba Dakar, am ñoo xam ne nii ba keroog am ku may woo ba Yoff, dañ lay tegal ni carrément dañ lay gis bon Instagram, dañ lay gis ngay woy, boo dañoo bëgg a def musique, dañoo bëgg nga bindal ñu wala dañoo bëgg nga encadré ñu. Parfois dama leen ne mais booy yi noonu, est-ce que gis ngeen sama jëmm? Parce que man damay xeebu quoi, man dama xeeb sama bopp. Damay leer carrément que nit ñi ñu ngi gis ci man lii, leer ma ni certes que ni peut-être mën naa ko, Mais man damay leen carrément, man est-ce que toll naa niveau boo xam ne mën naa encadrer ay nit quoi. Mais genre ñoo si jëlagum bëriwul quoi. Am nañ certains ñoo xam ne maa ngi job ak ñoom, maa ngi bind texte, maa ngi leen di jox. Donc su mel ni Miatou Brin moom def nañ sound. Donc ñi ngi liggéey, mu ngi si carrière am tamit. Donc yeneen ak yeneen moom mu ngi ñëw quoi. Donc sur ce moom loolu awma si problème, te ku ma woo tamit, soo ma jotee di nga dégg li ma lay wax, te su boobaa di nga am li nga bëgg si man, di nga ko am.
Ok, lan nga yaakaar ne bu ngeen ko defee? Parce que waxuma sax ngee ko, parce que Petite Côte bi laay ah, ñëpp koy jooy. Dañuy wax ne Petite Côte bi, li muy yaatu yaatu, li muy bëri bëri ay woykat, kenn ñenn rek nga fi dégg ñoo xamante ne Sénégal nit ñi xam nañ leen, wala nit ñi mën nañu wax ne ñii ñooy woykat yi nekk fii nii ci Sénégal. Est-ce que ñoom aussi jotul ngeen waxtaan ak ñoom? Parce que lu ñu mën di wax, ñoom ñoo fi nekk ay mag, ñoom ñoo fi nekk ci niveau boo xamante ne ni Sénégal yëpp xam nañ leen. Est-ce que tamit du ngeen di dem di waxtaan ak ñoom, ma war jéem a liggéey ak ñoom? Parce que da ci am solo quoi. Ko lu ñu mën di wax ak lu mu mën di doon ak lu ñu leen mën di wax, waa Akhlou Brick ñoo fi nekk. Te Akhlou Brick, j'espère que war ngeen mën a def ak ñoom, parce que lu mu metti metti, bu ngeen defee ak ñoom peut-être featuring nga xamante ne artistes yi ñu ngi koy def. Parce que boo gisee nu mu tudd, dama fàtte tur bi, Samba Peuzzi, mën nañ ne ci Dip la génnee man. Waaw, est-ce que yéen tamit aussi jotul ngeen di dem di composer ak ñoom?
Bon, Akhlou Brick nag, peut-être mën nañ ne bëgg nañ ko quoi, parce que tey ñoom ñu ngi ci game bi, xam nga, ay grand lañ ci game bi, mën lu ñuy def trop. Donc lenn ñun lenn lañ am mooy ñun ay xale yu ndaw lañ. Guetman su bëggee taxaw mu ni dafay diirante at Akhlou Brick, loolu.
Non, pas diirante, mais jege leen, lu laa mën a wax, jege leen ba nga xam ne li nga bëgg di nga ko mën a am ci ñoom.
Bon, jege leen moom lañ bëgg. Moo tax moo waxee ne Guetman su bëggee xalaat loolu sax, donc mu ngi sonal boppam, te genre mu ngi def ci boppam loo xam ni lii mënta nekk. Donc leen lañ am mooy ñun ñu jege leen, mu leen ñu carrément que ni mën nañ dem na ba toll niveau bu ñu toll ba ñuy bañ naan Guetman Akhlou Brick. Loolu mën na nekk parce que suñu borom moo yor lépp. Mais en ce moment nii, peut-être mën nañ ne soxla nañ ko, parce que suñu projet bi ñuy waaj di ko def, muy EP bi ñuy waaj, mixtape, ba demoon nañ ba am na kenn ci ñoom ñaar koo xam ne ni choisir nañ ko pour mu bokk si. Donc mënuñu wax nag kii la, mais am na kenn ci ñoom ñaar ñoo xam ne choisir nañ pour mu bokk si. Donc nag lépp dafa sotteegul quoi, mais lépp bu sottee dinañ xam carrément que ni carrément ñun nous sommes pas là, xam nga, toog di jouer quoi. Ñu ngi suñu dugg, ñu ngi job. Am na yeneen artistes yoo xam ne tam ñu ngi si ñu ngi côté Dakar, bëgguñu wax seen tur, ñoo xam ne bëgg nañu ñëpp ñu intégré wu quoi.
Ñu ñëw ci projet bi. Léegi mixtape ngeen di waaj wala album? Non, mixtape ngeen di def wala?
Bon, mixtape la ñuy waaj, mixtape.
Ok Guetman, ñu gis ne rappeurs yi fii Ngekoox dañoo kenn ku ci nekk dafa nekk sa coin di liggéey. Lan moo tax yéen booloowu leen pour mën a liggéey, jàppalante, ba nga xamante ne dinañ am koo xamante ne dañ ko jël teg ko ci bopp bi, ba nga xamante ne dina mën a may loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf?
Bon, c'est-à-dire que tey pour ñu mën a booloo def dara, loolu du doon problème. Donc c'est-à-dire que gars yi ñoom dañuy pare rek am lu ñu bëgg. Mu leer nañu carrément kii bi lii bu ñu ko defee mën na yëkkati hip hop campus. Ñu leer nañu carrément que gars yi nekk campus, rappeurs yi ñu fa nekk ñoo def lii. Affaire boobu, bon, pour ñu def ko moom, man personnellement, man Guetman, bon, bi ma si wooyee dinaa leen si wuyu quoi, parce que du doon problème si man.
Doon problème ci yow. Léegi yow Guetman, ak depuis 2016 nga nekk ci game bi, nekk fi di liggéey, ñu gis nga def ay son yu extraordinaire, ay concert yoo xamante ne day fees dell, ñëpp di ko wax, ak buzz bi nga am biir campus yëpp. Lan moo tax depuis lors gisuñu say clip?
Bon, gisuñu clip, c'est parce que lépp loo gis rek dañu naan bon, tepp tepp moo gën yu ret quoi, def ndànk moo gën lépp. Donc tey mënuñu jékki-jékki, xam nga, xëy di xëccu dara quoi. Malgré, xam nga, am na ñu ñuy jàppale, am na nit ñoo xam ne nii, bon, ñu ngi suivre si lu ñuy def te bëgg ko lool, ba su leen si woowee ñu ñëw fekk ñu si. Mais teewul tamit xam nañ fii lañ war a ñëwee ak fii lañ war a ñëwee. Heure bi mooy heure clip. Donc damay faral di si waxtaan ak sama grand yi, parfois ma wax ko si, parfois ma wax si ak keneen keneen, mais da ngay dégg ñu ni ma carrément du da ngay jékki-jékki rek xëccu def benn clip boo xam ne nii leer na ni lii nga fa defee somme bi, te somme boobu mën la yóbbu bañ dégg la fenn. Donc xaaral ba somme bi nga xam ne ni leer na ni soo ko defee dina éclater, àdduna dégg la, xam la.
D'accord, comme ci jàppale nga wax, man dama gis ne rappeurs yu ci bari fii biir Ngekoox dañuy wax ne amuñu ñu leen jàppale. Autorités yi nekk biir Ngekoox, lan moo tax duñu jàppale ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay artistes? Te ñoom bu ñu def amee seen campagne wala ñu am seen i programme, ñuy woo artistes yi pour ñu ñëw jàppale leen ci. Lu tax loolu?
Bon, man nag je peux pas dire que ni benn instant mënuma wax ni autorités yi fi nekk Duñ jàppale waate parce que bon, nit moom booy seede da ngay seede li nga xam ne nii daf la leer quoi. Parce que man sama jëmmi bopp leer na ma ni su ma amee concert tey, su ma nee allo Ino ba mu ne ma man ko bon, bëgg nañ dem fii, Ino dina def maximum ba kooku noonu ñu war ko mën a gis. Su ma nee Sega bëgg nañ dem fii, Sega dina fexe ba kooku ñu bëgg a gis. Si fii ak si feneen ak feneen dañ koy def. C'est parce que am nañ benn staff bu suurewu boo xam ne leer nañu carrément kenn ku nekk mu ngi bay waaram, ba kenn ku nekk buñ soxlaal diw dinañ dem ci kooku gisante at moom mu defal ñu lu ñu bëgg te duñ si am benn problème.
D'accord, am na solo parce que ñenn ñi dañ koy jàmbat, peut-être yow ak ñoom duñu benn wala staff ñoo dul benn. Léegi li ma lay laaj mooy projet yi fan nga ci toll, parce que depuis lors dégg ñu la, depuis buzz bi nga amoon comme ni ko gars yi di waxee, dégguñu la, xamuñu ci loo nekk. Lan mooy say projet?
Bon, Getman mu ngi waaj lu bëree bëri parce que li ñu bind si sound rek dafa bëri trop. Donc tey mën nañ ne bind nañ sound, ñu ngi waroon def EP boo xam ne genre album boo koy album yi ngay gis, genre album yu bëri da ngay gis ñu ni 14 titres la, 17 titres, 16 titres. Tey EP yi ngay dégg, da ngay dégg ñu ni EP bi ñu génnee nañ 4 titres. Donc tey ñun ñu ngi def EP boo xam ne ñu ngi si génnee 14 titres. Donc mu leen la ni 14 titres yooyu album la. Donc ma siy joob ak sama frère, sama grand, sama lépp, sama xarit, sama lépp, muy OBM. Donc ñu boole benn groupe boo xam ne dañ ko fondé muy Gladia Music. Ñu def musique boo xam ne nii, bon, mën nañ ne musique bu extraordinaire. Donc amul koo xam ne nii mës na dégg Gladia wala mu dégg OBM wala mu dégg Getman muy laaj ndax ñaar ñii xam nga kii moo mën wala kii moo mën, parce que musique bu ñuy def dafa douce te dal na te ku nopp da koy déglu te wax ji day clair.
Ok, ba tax na yaakaar naa EP bi war nañ ci xaar clip.
Waaye kii bi EP bi moom, bon, moo ma la wax sax benn clip, ñu ngi si waaj lu bari. Ñu ngi si waaj ay clip. Ñu ngi waaj te dinañ ñu gis bientôt, dinañ gis Getman bientôt. Ñi may laaj moom nañ xaar. Parce que joobuma rek toog def nii quoi. Parce que lenn ma ne bëri naa fans yoo xam ne ñu ngi xaar Getman lan la war a def.
Donc rendez-vous.
Wéet donc du yàgg, incha Allah dinaa def liñ bëgg quoi.
Waaw, bientôt rek la wax, rendez-vous. Donc ak dañu nekk ci suñu fin émission, yaakaar naa gis nga jamono ji ni mu mel ak nit yi ni ñuy bindoo ak feebar bi fi nekk. Terewul Sénégal ñu ngi gis ay manifestations yoo xamante ne peut-être mosuñu ko gis bi ñu juddoo ba tey, mosuñu gis yu mel noonu ak moor yi ci am. Lan ngay wax, lan ngay waxaat, lan ngay ñaaxaat jeunesse Sénégal?
Bon, jeunesse Sénégal, bon, dama leen di ñaax, bon, ñu dal, bon, ñu ànd ak tamit suñu xel, même bu fekkee que ni tamit parfois dañuy dox ci suñuy droit bopp, mu leer nañu carrément que la ñuy xeex ñun ñoo ko moom. Mais nañ si dal te mu leer ni carrément que ni bon, Yàlla jeexul. Te en plus tamit bon, ñi nga xam ne nii ñàkk nañ tamit seen bakkan si récemment li fi xewoon, bon, maa ngi ni ñaan Yàlla mu yërëm leen te xaaral ñu àjjana. Xam te suuf oyof loolu seen kaw. Donc Sénégal dëkku jàmm la. Parfois dama koy wax ci samay sound, damay dégg samay sound même bi ma def kenn la ñuy bàyyi xel. Mais kaasal loolu, di kaasal droit étudiants yi, di kaasal droit ñi nga xam ne ñi ngi dox ci marchand ambulant yi, ñi ne ci mbedd mi di taxawaalu ak ñeneen ak ñeneen. Donc daal peace and love Sénégal, te jàmm daal moo fi
Am na solo, di leen jaale bu baax a baax ñoom ñi ñàkk seen frère ak seen sœur. Suñuy frère lañ, suñuy sœur lañ, bëggewuñ ko woon noonu. Di ko jaale aussi moom Papa Thione Ballago Seck, di wax ne Sassine muñal, di ko wax Seydina Aline aussi, di leen wax ne muñ leen, àddina nii la, kenn kenn dëkk fii, ñëpp dañuy daal di dem. Dañ koy wax rek moom Papa Thione Ballago Seck, à bientôt, parce que dinañ ko mës a fekki. Getman, nan la ñuy tàggoo?
Bon, li may tàggoo mooy maa ngi lay gërëm yow, di gërëm ñëpp, di gërëm àdduna. Man su may gërëm dama naan globe bi laay gërëm quoi. Man ñëpp laay gërëm. Parce que ñëpp sumay nit lañ, ñëpp sumay waay lañ. Di gërëm tamit side bi ma nekk muy campus. Parce que su ma amee doole ñi dégg Getman ñoom la. Getman du dara sans ñoom, man dama koy faral di wax. Du ma dara sans ñoom. Su ma jénnee fenn sax gisuma waa campus, sama fit du dal. Donc Peace and Love Campus fii lañ am, te dañuy dem, dañuy dem, dañuy jëli, dañuy indi si campus.
Incha Allah. Yaakaar naa am na benn son boo ñu bëggoon rek defal acapella ñu xool.
Bon, mën naa def, mën nañ def sama sound bi, mën nañ def yam yeneen.
Ayca, yow kay.
Donc mën naa leen may bi ñu tamit ñu tëjee beneen.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Dañ ko tëjee rek parce que comme temps bi daf ñu xoj, nañu jël benn son bi nga xam ne moom la ñuy tëjee rek. Ayca, ñu daal di ko tëjee.
Dem ko gis ci bopp koñ bi, sunu bëti daal di ñeentandoo, muy reet yi gën di dem, mu jàpp ma ba ma jaaxasoo. Li ma gis moom jinne la, ay waay kalem wàllu ma, xale bi moom taaru na, mu yem ma ba mu jàpp ma, Mbaa xam nga yaa dàkk leen, dara fayu la xaale bi, ama fi morom di nga tëkkale kenn, da nga gën a leer jant bi, sa bëtu naturel bi moom moo may gaañ fii, da nga xam li may roy, da nga bandi, nangu naa la li nga doon sama ren bi, man nangu naa la li nga doon ma sexu lay dee, lu ma mësul am nga ma jox, di fay si géeju Nobel, bam la gisee bay bi laa dof, nga dalal laat suma xel, lu ma mësul am nga ma jox, di fay si géeju Nobel, bam la gisee bay bi laa dof, nga dalal laat sama xel.
Ah, félicitations, ah, neex na, macha Allah. Fii rek la ñuy daal di yem ak yow. Kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci accueil bi kontaan nañ trop vraiment. Ni ngeen ñu accueillir, suñu xol sedd na, parce que nag nit ki bu déplacé woo ñëw ci kër, nga gis benn accueil bi, moom xolam dafay daal di sedd. Dañuy daal di kontaan rek ci ñi nga xamante ne ñooy téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xamante ne ni ñoo doon seetaan émission bi Sama Ndaanaan. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen émission Sama Ndaanaan ak beneen ndaanaan.
Inside ma toog di la misère, inside ma toog rangoon di toog, kon soo mewee mu doon lu ma yëg, du ma sonn di la naan, man yaa ma gën a lu ma am, man maa la tànn ndax yaay ki gën si man. Antanu ma lii, ñun ñaar waruñ yegg fii. Mbëggeel mën na la rey te du la laal. Mën na la rey te du la laal. Di toog sa wet, doon sa géwél bi lay tàkk, ki xam loo bëgg du la ko antu. Man nangu naa doon sa jaam di way di kal, soo ma soree ma wee, ndax yaa ma miinal sa bopp. I'm sorry, babe, man li may teg tàmmuma ko. Le, le, le. No, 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 no. Hey. No. No, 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 no. No, no. Man li may teg miinuma ko. No, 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 no. No, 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 no.